Damay def costume wala damay def ñetti Abdou, waaye en tout cas yëf yi sama yëf la, sama xew bopp la. Waaw, macha Allah.
Incha Allah, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Pa Moussa, maa ngi lay nuyu yow it, amaat mbégte ànd ak yow.
Maa ngi lay fay nuyoo, di rafetlu bokkaat ak yow jotaay bi. Dafa mel ni sama micro bi dafa fayoon de. Waaw kay, tàkk na. Bu dee Assane tàkk na, bu tàkkee nga wax, bu tàkkul ñu jooyanti. Waaw kay, di nuyu sama waa ji Papa Ousmane Cissé, borom radar yi, borom information yi, borom renseignement yi.
Ay drone la yore.
Waaw, xam naa ne tey di ñu ci may, am na ci yu bëri yu xibaar yu ñu war a may. Lii la l'arroseur arrosé.
Ay mu may jiitu de.
Di nuyu mon ami et frère Cheikh Oumar Al Foutiyou, Cheikh Oumar Al Pikiniou, Cheikh Oumar Al. Foo ngeen jógee tey? Ban dëkk ngeen demoon démb?
Ah, al cilmaxa.
Al bukkunte yu.
Ci Maxay.
Cilmaxa baaxool.
Mais dégg naa Sans Limites nag.
La mu koor nee na ñàkk nañ bu.
Gars yi nee nañ liggéey Sans Limites jot na nag.
Ba ma xoolee vidéo yi laa xam ne ndekete ñàkk nañ bu. Te bu am na indo.
Ay, gis nga vidéo yi? Non.
Oh pop pop pop, macha Allah.
Tebbi na as.
Ah, tebbi na aas.
Grâce.
Bu Kunta, heureux ménage. Bu Kunta.
Bu kunte de li ma ko xas.
Waaw.
Pourtant sa doom bàyyi la takk de, Sow la sant.
Ah waaw, macha Allah, lii kay bu ma xool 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 xool.
Waaw.
Waaye xam naa ne lii kay moom macha Allah.
Mais bu kunte lu mu def ba egg Cilmaxa boo
Mbakol.
Loolay laaj.
xoolee Google Maps 135 kilomètres la.
Sori na de, du fi yëpp.
Diggante Géejawaay ba foofu 135 kilomètres.
Bu daa mën
L'amour ne connaît pas la distance.
Ah oui,
a dox.
Ah.
Du tout.
ah oui,
May dugal sama statut mu naan ma takkil jabar.
Ah.
Te mais la gars yi daal gaaw nañoo kii daal.
ah oui.
Gaaw na caali.
Ah, ñàkk nañ bu rek. Waaw, mais
Bu maa ko jox
Wallaay, c'est
de toute
flambeau bi nag.
fini.
façon fii moom yow yaa fi DG bi.
Nee nag Pa Ousmane, kër gi am na lu fi ne de. Gars yi nee nañ ci commentaire yi Sans Limites nañ wax lu xew quoi, parce que takk nañ bi takk na bi dafa tegaloo.
Ah. Yàlla rek a xam li xew de.
Kuy takk ngóone.
Ngóone moom doq bi la génne.
Wëlbati naa vidéo bi, gis naa fu ne.
Ngóone leer na ma ni waa ji daa ñaaw, moo tax Ngóone maye doq bi.
Non, fiançailles la.
Non, Ngóone doq, waaye Ngóone doq bi
Dem bee ñëwagul moo tax.
Ah, bis bee egseegul.
la wone.
Waaw, mais kon kay lu mu ñu koy teel a annoncé.
Xam naa suba lay ñëw nag, suba teel bëgg maa tontu. Waaw.
Ah,
Ah, day yëglu rek ni
Day yëglu rek
xam nga ne damaa dañ kumpa.
am na ku fi nekk.
pour ñeneen ñi désister rek.
Fa laay nekk di zoom di xool ndax ñëw du ngeen del Sarr ñaar Salma Ibrahima Fall
Voilà.
Oui.
di du Nabu Koor, sama gars yi, waa kër gi yëpp.
Waaw, koor ak ñoom Mami Samb.
Waaw, mami.
Mais Ibrahima Sall Asren moom ba mu changé costume ndeke dañ ko doon may. Ay sept bouton la doon maye. Mais bi mu changé cos bi ñëw xoju ba seetaan ko matinal.
Naan ku ma doon laaj maa ngi
Ngoon gi ñu ne may nañ ko soxna, ma ne ah waa kay lii la.
dañoo bañ Ibrahima Sall moom.
Moom it waaw, Sans Limites.
Am na tey de.
Sans Limites daal célibataire.
Non.
Bu leen tardé vendredi suba.
Hop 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 hop, man matinalu ginnaaw suba laa ñëw.
Suba nag dina ñëw ne la xoola femme bi ñu duggee si néeg bi laax bi balaa mu ko diw, xam nga affaire yooyu waaw yooyu la lay may, man xam naa ko.
Di nuyu Sénégalais yëpp ma waa xam naa ne tardé nañ léegi, ñeneen ñi seen nuyoo ñoom ñëpp boole naa la ko
Lay fay bu baax.
Waaw, lem nga ko.
jébbal tàmbali ci thème bi. Ayca kay waay.
Ayca, mu ngoog. Laata loolu, Aliou, maa ngi lay nuyu yow it, amaat mbégte ànd ak yow ci jotaay bi.
Bul nuyu Aliou.
Eh bien Aliou.
Lii doo Boukounta am na jabar, Aliou.
Bon, ah.
Boukounta am na jabar.
Bugunta may nañ
Boukounta mu sew mu ràgg bi
Am na jabar.
Bugunta bu sew waaw
am na jabar, waaw.
Waaw.
démb.
Démb lañ ko may.
Mais Boukounta, j'espère que am na jabar bu rafet.
Ah
Parce que
Waaw, Sow la sant.
oui.
nice boy la.
Waaw.
Ah.
Waaw, Sow la sant de.
Boukounta, ah, jabar ji Sow la sant.
Waaw, eh am na jabar ju rafet waay.
Non, kon rafet na.
Waaw, Sow la sant, sa doom baay la ah.
Kon rafet na, xam naa dina wuteeg jëkkëru Ngoné Saliou, parce que ki góor sax xam naa jëkkër bu ñaaw la war a am.
Moo tax mu wane ginnaaw.
Ah, moo tax ñoom xam naa ni xam naa jëkkër bu
Gis nga
Da lay
ñàng la war a yor quoi.
porte plainte pour
moo tax mu nëbb ko.
Ah, xam naa ne xool.
diffamation léegi. Diffamation la lay toppee léegi nga xam.
Ku ñaaw la.
Ndaw non ku xool, non, bopp ngand lay am, ñooñu dañuy xool.
Bopp bi nii la toll.
Ousmane Ousmane bëggul jàmm.
Ah, ñooñu xool. Man gëm naa ni non Ngoné Saliou.
Non, Ngoone nëbbu ko de, fleur yi mu ci teg la.
Lu leer laa la wax.
Waaw, fële ah da nga nëbb.
Waaye ma ne da koo nëbb. Daa ñaaw moo tax.
Kon da ko nëbb, mais dina ko nëbb kay.
Da ngay dëggal Pa Ousmane.
Ñaaw.
Dina ko nëbb parce que xam naa ni waa ji laa ñaaw.
Kon lu mu tudd ma ñaaw.
Ah, waa ji kay ma ñaaw la tudd rek, ma ñaaw kii.
Ma ñaaw bu Ngoone Saliou.
Nu mu sant sax, nu mu sant Ngoné ma? Waaw, xam naa ne waa ji moo jël, xam naa santam rek. Nga xam naa ne Ngoné da koy dimbali.
Waaw.
Ah non, waa ji dafa war a ñaaw. Non, Ngoné Saliou du am du am jëkkër bu rafet.
Man de fee laa dem ay apprenti yi def.
Mun na baax, mun na baax nag.
Non, apprenti yi ñoo
Waaw.
Mun na baax, waaye
Mais
taxaw ne géwél lañ
kii
day ñaaw.
bëgg.
mun na baax moom, waaye day ñaaw.
Mais day ñaaw.
Moom xam naa ne waa ji ñàng lay doon. Mais feeñ nañ ko feeñal nag, ndax kii xam, ndax kii xam.
Waaw, dëgg dëgg.
Mais sa ko saa taxaw na ak Serigne Touba li kenn mus koo gis.
Ah waaw, ñu xam kat. Waaw, damay kii rek.
Ah, yaa ma ko nag. Ah waaw, nii la xool, borom ñaari jabar da koy nuru. Ah, góor fit.
Waaw.
Waaw, fi man rek maa fi def.
Doo ko laaj fu mu aye tey, fu mu aye tey.
Ah, mais kii kay, mais fin bi nag, non, fin bi lañ koy laaj 30 secondes chaque fin, ñu laaj ko fan la ayee, parce que il faut ñu xam fi mu ayee, ndax man wax dëgg Yàlla dama ko ñëwee.
Ndax man seen su ma xoolee ma ne non, booy bi tey jii li lekk bu bees lay am, booy bi tey jii lal bu bees, ci lal bu bees lay fanaan, ci lal ci ay drap yu wute lay fanaan, booy bi ci néeg bu wute lay fanaan. Non, c'est extraordinaire. Waaye toujours même néeg, même machin, même drap, même armoire. Non, même xam nga yooyu noonu, même fourrure, il faut mu wute les fourrures là, il faut que ça soit différent quand même. Man bon, man gaaw man genre kii wax si xool fit rek.
Waaw.
Rek def li may def, waaw.
Risque la rek.
Waaw, billaay kontaan naa. Yow nag kañ ngay ñëw? Yow gars yi
Léegi rek, léegi rek incha Allah, léegi rek incha Allah.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal de.
Oh oui, jëkkër bu Non, jëkkër bu rafet la bu am sourire bu rafet comme sourire rek, waaw, ak taxaw am maanaa, am xel.
Waaw, moom de.
Yaa ngi dégg ah? Te bu mu dëkk Pikine.
Waaw, surtout.
Bu mu dëkk Pikine de. Bu mu dëkk Pikine.
Surtout loolu.
Non, Pikine moom, waaw, Pikine moom, surtout Pikine Ouest moom, bu mu dëkk Pikine Ouest.
Mais xoolal saw saw.
Ah.
Jabar bu kunta ngi.
Non.
Da ngaa fuddal yow. Mais kenn du Ngoné Saliou.
Mais booy bi du nit.
Ba su Ngoné Saliou.
Non, duñ ko wane. Non, duñ ko wane, duñ ko wane. Non, Boukounta doon na kon Boukounta mooy sax xale bi nii. Wala du moom ci gën a.
Kot.
Ah, da koy kot. Non, dama ne ko non, lii nii da koy sex.
Da ngaa kott.
Non, dafa mel da koy sex. Xool bu ko téye nii. Non, ni xale wala xale bi moo koy sex parce que xam naa daf koy kii.
Non, da ngaa kott.
Ah, ndeysaan, elle est très jolie.
Ouais, macha Allah.
Oh, macha Allah.
En tout cas jëli na li moom.
Yàlla na sëy bi barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Beaucoup de bonheur.
Ana bu mu ngi ci wax.
Amiin.
Daa sëy.
Non, bu nee mu ngi géej neen day wut doole.
Kii moo am 60 ans, yow nga ne. Cheikh Omar, yow léegi la wax waa kon Moo takk.
Non, man dama doon balak. Man boobu xaw ma ne woon takk am na. Xoolal daf xam nga nag man xam nga lu may fooy rek mu am. Yàlla xam na ko, damay toog ci émission Kër Nante. Boobu annoncé guñu mariage. Maanaam Boukounta dañ koy maye le 25.
Déedéet kay.
Comme par hasard. 2 jours après, Boukounta m'appelle, me dit dañ koy. La nit ñi di wax.
Déedéet, ku góor ki parent wa muy consentiru, mais góor soxla bu doon jigéen la.
Waaw, d'accord.
Bu dee aussi jigéen boo xam nga dañ ne mariage jigéen bu am 16 ans moo koy permettre que ni moom moo mën a définir. Malgré bu ñu amoon 60 ans de différence d'âge, góor gi mooy yor puissance yooyu noonu, moom mooy définir le domicile conjugal bi. Lépp à titre principal moom mooy yor les charges.
Mooy
Ñoom daal comme choisir nañ
Loolu leer na.
Juridiquement amul problème te religieusement aussi amul problème.
Amul problème.
Donc pourquoi les gens veulent
Perception ak culturellement.
Mais ma ne booy bi su takkoon mère bu tubaab bu am 70 ans, coow lu du bëri.
Non, du bëri de, waaw.
Yaa ngi gis ku fi ñëw takk ko am 70 ans wala paa tubaab bu màgget ñëw sali te kenn du wax.
Waaw, loolu am na.
Comme man de en tout cas nekk si loo xam ni dagan na.
Wala le fait que la femme soit une voyante. Moom moo tax beneen
Peut-être âge bi.
Non, du côté de l'âge moo tax ñuy wax.
Ah.
Ouais.
D'âge li ñuy wax li mu ko.
30 ans.
Du côté de l'âge.
Mais loolu amul problème. Ma dama foogoon ne la comme dañ ne femme bi voyante la.
Change tey moom jox ko defee, regarde le rouge qui est à l'intérieur. Ah, t'as mis du rouge sur du rouge.
Avec du rouge sur la chaise.
Avec du rouge sur la chaise.
Maam Diarra Fam, maa lay nuyu.
Avec du rouge sur maman.
Avec du rouge sur maman.
Maam Diarra, Aliou Sow dana jox sa drap de.
Ah waaw, gis nga. Non, waxuma du bleu sur du bleu, rouge sur du rouge là.
Voilà. Voilà, merci beaucoup.
Non, sant leen, ah, c'est un plaisir d'être sur la Yankhoba.
Partagé.
Bravo à toi, petit frère, je suis très fier de toi. Kontaan naa, yàlla na la Yàlla sàmm, nga am beaucoup de succès dans ce que tu fais. Affaire yi gën a yokku, dem ba di kii di yokku quoi, di yokku ça fu nekk mu nekk mbir yi nekk fu nekk ñu lay dégg fu nekk. Yàlla na la Yàlla sàmm aux côtés de sa soxna et puis ta belle famille, toute la famille. Maa ngi leen di sant, leen gërëm, je suis fier d'être à tes côtés.
Amiin.
Jërëjëf Yankhoba, kontaan naa, dégg nga.
Voilà.
Yàlla sàmm.
Merci beaucoup.
Barki Cheikhul Khadim.
Alors comme ni ma ko waxee ci ndorteel bi, léegi léegi ñu daal di tàmbali ak ponk bu njëkk bi ñeel mbirum Assemblée nationale, Pa Ousmane ak demu premier ministre ëllëg di Ousmane Sonko.
Comme ni nga ko waxee.